Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Ak Abdoulaye Bob.
Li ci yéenekaay yi, Walf Quotidien lañ koy doore. Xëyee na tey Assemblée nationale ne ku yaboo seen tufa ci lu yàggatul kii di premier ministre Ousmane Sonko, ni ko premier ministre yi di baaxoo di defee, déclaration de politique générale dina ko fa amal. Yéene cabinet bu deful ndànk nag mun na fa daj lu métte métti, ndax motion de censure mun nañ ko ca amal, ndax lim bu takku ci ay député majorité yi fegook Benno Bokk Yaakaar, te moo ne de coalition Yewwi Askan Wi ay député ci Assemblée nationale seen lim demeewu ni, ba tax na ñi nga xamante ne waa Benno mun nañoo gàllankoor wala xajamal liggéeyu Ousmane Sonko ca googule Assemblée nationale. Yéen kaabi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Sud Quotidien des ak ñu nag premier ministre Ousmane Sonko fas yéene amal jéegoom bu njëkk ci conseil des ministres gi nga xamante ne daañ ko amal tey gannaaw bu ñu taxawalee gouvernement bi. Jokkalante léngéey dox ci diggante ministre yi bi la yoon nag ci lay jël dogal. Yéen cabinet dina ci am ay directeur de société, ay PC ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne mënatuñoo nelew ba yandoor, ndax say su ne mun nañ leen fa folli teg fa ñeneen. Yéen cabinet di Source A mu ngi ñuy dégtal xëy ci waxtu, wàcc ci waxtu. Loolee nag nguurug Bassirou Diomaye Faye bëgg nañ ko jëmmal. Loolee nag yéen cabinet jëru ngi ñu dénk wàllu xëy mi moo ko doore, ndax teel naa xëy ci waxtoom pointé ka ca des yi tamit xëy ci waxtoom, ba tax na sas nañu liggéeykat yi ñu xëy ci waxtoom. Yéen cabinet waxtu googee sax ci Albert Royer jot nañ ko fa matal si Kambaaw ak ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko nag jot na déglu ñaari DG ca fi nga xamante ne ca building administratif. Yéen cabinet di Source A moo ñu ko yeggee. Yéen cabinet di Le Soleil mu ngi ñu dégtal njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye mi ñu séentu nganam tey foofee ca Nouakchott ca Mauritanie. Yéen cabinet ñoŋal diggante ñaari réew yi bokk na ci la ko tax a jóg. Daañu waxtaane fa mbirum pétrole ak gaz. Yéen cabinet di Le Mandat ne bokk na ci njaay gañu bëggoon a def jëmale ko ci kàggu bibliothèque wu Léopold Sédar Senghor ma ne ca Paris. Yéen cabinet loole mu jotul sotti. Président Bassirou Diomaye Faye delloo na Senghor la mu moom, fexe na ba bibliothèque googe ñu bañ koo jaayati, lépp la ñu tegaat ca suuf. Yéen cabinet di Le Mandat moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal Bassirou Diomaye Faye président jot naa nemmeeku këru diine yi ma nga woon ca Tiwaawoon nag Touba Mbacké. Nam ko defee nag ñu bari jot ko rafetlu ndax àndutoon ak mbumbaay. Tey tamit def na diisoo aw gu yaatu ak kilifa diine yi laata muy dellu soit Ndakaaru. Yéen kaabi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien doonatul njiitu réew moom Macky Sall, waaye nag am na ndombal tànk gu bees, mooy envoyé spécial bu 4P. Ma nga woon ci ndaje mu yaatu ca Nations Unies, jot na jokkook Antonio Guterres njiit ma, waxtaan gu yaatu dox seen diggante. Yéen cabinet mooy poste bu bees gamu occupé moom njiitu réew mi Macky Sall, njiitu réew ba woon. Yéen cabinet di Turbine mu ngi ñuy dégtal diggante Macky Sall ak Amadou Ba, ana kan moo war moromam? Yéen bi moom la bëgg a xam. Toog muy dox mañu ne dañ koy jëlee ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéen cabinet dina jafe lool ndax daanaka ñi parier ci jamono ji lim ga takku na, ba tax na kirnaar bi ba tey la woon fa woon. Yéen cabinet jëlee fii toog muy dox mun naa jafe. Yéen cabinet di L'Info mu ngi ñu dégtal libéraux yeeg ñi nga xamante ne mooy kujje politique bi na muy demee ci jamono ji, ndax Karim Wade day teg tànkam wala boog ki nga xamante mooy Amadou Ba day faf jéngu teg tànkam ci opposition bi, doon chef de l'opposition. Yéen kabi di L'évidence du ñu dégtal scandale yoo xamante ne am na ca palais ba ci nguurug Macky Sall, ay milliardaires yoo xamante ne jot nañoo fudd seen koom-koom. Yéen cabinet ñooñee naka la ñu jëflanteeg nguur gu bees bi. Yéen kabi di yor yor gi xëy wutali port bu Ndakaaru, naka sudul noonu gam fa doxale moom Racine Sy mi jiite port bak ñam ca doon jox mbaxus ak ñam ca doon jox ay marché gré à gré, marché yaa ma neex, mu ngi ci yor yor bi. Yéen cabinet 24 heures mu ngi ñuy dégtal ca Tanaf ca Kolda, lu tolloog 5 milliards ci la ñu xayma ci ay faux billets, xaalis gu wérut moom lañ fa teg loxo. Yéen cabinet di Las ne ñi amee jalis ci jamono ji, feebaru roño, ñi ngay am jafe-jafe ci jamono ji ndax fa ñu ne ca angaar ba daanaka nekkin ga demeetu noonu, ña ngay woote wàllu. Yéen cabinet di Stade mu ngi ñuy dégtal Ligue des champions, bokk na ci City ak Real. Yéen cabinet ñoom ñaar kan mooy fekki Paris Saint-Germain ca demi-finale, mu ngi ci yéen cabinet Stade, daañu ci dikkat incha Allah.
Na mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Di ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York.
Na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad. Woo leen Imam Mouhammad Sakho ci 347 596 2036, wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381. Bu dee soxna Soda Thiam, mu oote leen ci 917 600 0082. Mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720, wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359.
Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.